Baabu salaatina ala nabiyi wal ali wa saxbi bada min xayyi. Ma dellu wax leen njariñal salaatu ala nabi soo dundeek soo faatoo. La ca hadis wax fii danaa leen ko biral, la ca sëriñ ba wax danaa leen ko firil. Danaa la wax la wañ maxun noo rëy ni wax ci borom julli doona may ni. Hadis ba ne buur Yàlla mus sa digle loo xam ne moog malaaka ak nit yem le. Lu ndigalal julli ci gën ji yónneen moo jëkk julli teg malaaka ak nun. Qaala Allahu taala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayyuha allazina amanu la wax ci alquran, ña gëm rasul duñ torox. Sallu alayhi sallimu taslima, doom aadama ak malaaka yi ak mooma. Sallu ala nabiyina al muxtaari wa alihi wa sahbihi al abrari. Waaju waxul wa alihi wa sahbihi ci ak julleem du nangu xinda rabbi. Ku jëf suba ngoon boole woo cay julli, say jëf du xàgg te sa leer du jolli. Raqibu ak hadiidu duñ ko yóbbu ca seen borom, waa nguur wa dañ koy nëbb. Ku julli aljuma ci xayrul xalxi mu tabbi ci noppam keroog bil xaqi, malaaka mooy wubbi keroog noppam ba mu mel ni ab rajo ci mbooleem réew ya. Ku julli bis bu bisub aljuma nag, malaaka yóbbu yool ba jox ko fam nekk. Ku julli bis budul bisub aljuma nag, malaaka yóbbu yool ba jox ko fam nekk. Hadis ba ne ruwiya an rasuli salla alayhi llahu bil fuhuli. Julli junni malaaka yi ñëw fa man ziyaara gépp guddik aljuma man muxtaara, di diglu ñey julli ci man ci duniyaa aljuma guddi ak bëccëg ngir yool ya. Subar setee ñu boole yooli julli ya yóbbu aras jox Yàlla buurab buura, boole mboolem yool ya jox Jibrilu ne ko mu ful koy million bañ yoolu. Kenn ku ne ñu fay ko mbooleem yool ya yowmal xiyaamati lu hëpp xel ya. Te genn julli ci rasulullahi yoolam xajul ci asamaaw lillahi, ngir waaju julli ci rasulullahi ngir sopp kook màggal ko doona lahi. Baat bu ne day soppe ko def malaaka nekk faroon na xaras di ñaanal kooka, te bu ko ñaanalee ba noppi sabbaal junni malaaka juddu ñaan buur Yàlla baal. Malaaka yépp di jullee ka ñaanal kookey borom julli gi waa ji jullil. Julli ca njool Makka xamul sobeek laab, nangu na lépp ngir borom lépp ama laab. Malaaka maa nga xame yaari laafam, mbaggam ndi jooram ak mbagam càmmooyam. Mais laaf mu tàllal ko mu jublu penku, mais tàlli jom sawu ku ñaan mu ful ko. Ku ñaan bisub aljuma mbaa nga julli ci Mustafa salaire yi handi jolli. Tànkam ya romb suuf ba taxatal ardi, suufi juróom yaar ak ku julli fardi. Yàlla nga ko naa jullil jullil ci Mustafa, te ful julli xeetam wi tey ci fii ba faa. Te fa ñu jullee ci jumaa ba sëlmal, julli ci yónneen ñaan ci moom ba xàggal. Seereel na man buur Yàlla jéggal naa leen, topp ma leen xàqati sant naa leen. Yowmal xiyaam nañ daal di wey jinaana bila xisaabin dëkkandoog àddinaana. Mu daal di buur ne sat tàllal laaf ya, mu tim xaras mu daal di nuur ca géeja. Malaaka maa ngay nuur ca géejug asamaawu, maalu xayaati yépp waxtu di ko naaw, di fangi laaf ya yépp waxtu muy taw. Boobee ba tey guddeeg bëccëg du ko nelaw. Ndox gu ca nekk ful na junni julli ci gën ji yónneen fu mu tolluy dolli. Mu ful ko jox yoolam ba gaaye julli ci Mustafa aljuma waxtu julli. Lii la malaaka ma saxal ngir Mustafa ak xeet bi fekk ba bubtu fay wal Mustafa. Ku julli genn julli ngir njol Makka, ñu fay ko 10 julli ak xaj Makka. Malaayikaam julli ma ak Jibrilu julli ci moom 100 yoon mu kiilu. Ku julli 10 julli ngir rasulu, ñu fay la 100 te nga am wusoolu. Malaayikaam julli ma ak Mikail julli ci moom 1000 bi yoon te di ko yool. Ku julli 100 Yàlla fay la 1000, yowmal xiyaamati nga wey aljanna. Malaayikaam julli ma ak Asrafil julli ci moom ay junni yónneen di ko xool. Ku julli ay junni ci gën ji yónneen, sa xol di leer, sa gëtti xol duñ wànnen. Malaayikam julli ma ak Azrail ñoo yóbbu ruuga du ko yëg fekke rasul. Ku julli sooy yaa xàggale Azrailu fab yool ba daal di yóbbu jox Jibrilu, mu ne ko yóbbu ko xaras jox buur ba, ndaxte mu ful ko jox boroomam yool ba. Mu daal di wéy xaras giseeg boroomam, jébbal ko julli gi mu ful ay yoolam. Buur Yàlla daal di ne ko tey ful naa ko, muy sama 10 julli tey fay naa ko. Xaraf fu nekk def na tey malaaka moo xam ne day julli ci yónneen xëka, moo xam ne sax nay bopp 300, ñu teg 60 def lumière. Diggante bopp bu nekk ak moroom ma mat na doxub 1000 baat ca réew ma. Bopp bu ne bind naa ca 300 ci xar kanam, kanam gu nekkee mel ni weer. Kanam gu nekkit am na 300, mu teg 60 ci lim bu wóor. Kanam gu nekkit am na yooya gémmiñ, gémmiñ gu nekkit am na yooya làmmiñ, làmmiñ wu nekkit bokkul ak moroom ma. Na muy jullee ca Mustafa ngir wor ma. Buur Yàlla boole yooli julli yooya faye ko kay julli ca yónneen bis ya.
Moo xam bisub aljuma wala altene, sallallahu wa sallam, suñu yaram wii na tane. Hadis ba ne jullit bu julli ci juma 40 yoon yu toftaloo ci aljuma, buur Yàlla bindal ko bara a tayte, mooy denc sawara ca xar kanam ba faw fi daare ni bara taani duna naari wani faax. Suy faatu wey ca àjjana, suy faatu dal di wey ci àjjana ne faax. Waaju wutab lampam taxal ci jàkka wala juma ngir Yàlla ak njol Màkka, wala mu lal ab ak lal fa suuf maamoom ya, taxaw ci ay fan baa mu boobu ruum ya, buur Yàlla xaramal yaramam ca naari. Mun a keroog nakiir duñ ko xaare, dañuy defar xabroom ba bam ne ŋàpp, leer ba ne naññ, muy janoo kër yëpp. Suñ dekkalee ruu ya mu dal di jaari kër gu ko neex ngir darajaay muxtaari ak darajaay jàkka ya ak jumaa ya ak ilimaan yey julli ak maamoom ya. Lii la hadis ba wax ca boobee téere ma wax la wax ja Bamba wax nga seere. Wax na ko fii Masalikil Jinaani ngir bëgg nuy julli alal adnaani. Amma salaatuna ala nabi Muhammadin xayri bani lu ay fa huwa ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa il ardi faltanta bihi. Loo mën a jàpp moom la Yàlla jiital gannaaw jullit farata, bul ko tuutal. Xat na sa sayxuna Sanusi Sarif radi anu dëhr rabbuna latif bi annaha tuxni anil murabbi li jasbil fata li xurbil hebbi. Ne doy na ab sëriñ ba duñ la tarbiya, day jës bu sab xol fab sa ruuga tarxiya. La Bamba wax ma ne su ko wayaale, day del julli tey julli ci yónneen Yàlla. Ko amul ab sëriñ bu wér buy julli, fu mu toll nay julli ci moom tey julli, kon Yàlla jàlle ko siraat mu jéggi ànd ak Rasulillahi bis bu dekkee. Ku mel ni man balu ko neex mu def ko te yoon yarul ko, ab sëriñ yarul ko, fu mu toll nay jullee ko tuub te sàmm, ndax Yàlla boole, ndax Yàlla yooli julli man koo ramm. Loolu la Maalik waxte mooy sut ilimaan. Yàlla na nu def ma moom sëriñ bay ilimaan. Wa hiya aydan tasarul uyuba wa yaghfirullaha bihi zunuba wa annaha kal haytin fil ajri kama taqdi hawaija lesi luhontama wa tusilul habda ilal jinaani gadan wa tadfau anin niiraani. Ku julli junni julli njot na boppam fi naari mooy fi daaw lii ka mat a gëm. Allahumma salli ala Muhammadin salatan la nihayata la kama la nihayata kama yuhadda kama lihi habibika alfan fiddaun minan naari. La Bamba wax ca mañ maxoon nuuréy ne laay bëgg way ngeen sant fi daare ni xam na waaju faatu woon bañ rob ko, mu ne kirak nakiiru dikk fab ko, jëmmu ji neexu ban ne jaas dikkal leen. Mu ne kirak nakiiru daw ba sori leen, mu ne ko man maa di malaakam julli ci gën ji yónnent te seleere jolli lang daa bari julli ci xayrul xarxi, moo tax ñu binde ma ma fay say aqi. Waajoo ameel bor su ñëwee ma fay ko, te loo tawat fi xabru bii ma faj ko. Maa di sa ndimbal file, maa lay wettali, loo xaaji wax ma ko ma yulle ko file, jàlle ko aljanna ma xarri diwaani li fekk ba ruuyey dekki jëm niiraani, astaghfirullah, li fekk ba ruuyey dekki jëm jinaani. Keroog nga gis njol Màkk yéeney ànd tabbi ci aljanna ya kër ya dend ngir darajaay julli jumaa ba noppi julli ci xayru xar yi door a noppi. Seex Bamba ne xam na jigéen ju faatu woon bañ rob ko tam nekk jigéen ju laatu woon, bañ ko robee mu ne keroog na kiiru ceen baat ba ak tànk yee mënta niiru, waaye dadaa julli ci gën ji yónneen guddeeg bëccëg ay junni moo ko soppoon. Gaa yi xibaar ko Hasanul Bisri yu ba mu tëddee ba guddi gis nabiyu, mu ne ko yóbbu naa ko fil jinaani ngir la mu daa julli ci man day naani, ma nga ca xoorul ayni wal wil deeni ci ndigalal buur Yàlla ak ridwaani, ngir lim ma soppoon ba bari julli ci man moo tax ma teel koo ramu julli leen ci man. Seex Bamba ne am na jigéen ju faatu woon. Seex Bamba ne am na keneen kuñ doon xisaab, bàkkaar yi xëpp lool ba raw ahlul kitaab, fekk mu daa julli ci gën ji yónneen guddeeg bëccëg xolam ba mës a sàggan. Malaaka moomee dellu ñëw dikkal leen, ñu daal di way, ñu daal di daw ba ne meles ba sori leen, mu daal di pees julli, ñu daal di peese julli ya ak bàkkaar ya, julli ya wat bàkkaar ya ànd ak saar ya, mu daal di koy ramu mu way jinaani ngir darajaay julli alal hadnaani. Seex Bamba ne am na ku rombuy xabru julli ci yónneen sànni yool bay xayru lu mat 70,000 ciw nit, malaaka yaa ngi leen di bugal ci ay xët. Yoolam julleem ba ci Rasulullahi moo ramu ñëpp, ñëpp doona lay. Keroog la Jibril ñëw ne waaju julli ci gën ji yónneen fu ñu fa jumaa suy julli li mu 70,000 foofa ci ay malaaka fay ko yoolee foofa, malaaka yëpp jox ko yooli julli ya. Ca booba bis mu daal di boole yool ya. Bépp bisub aljuma Yàlla di ko fay loo xam ne moo ëpp bindee fi ba mu doy. Su dee ci weeru koor du dem niiraana, lu mu mën a def suy faatu wey jinaana ngir darajaay julli wax ànd ak koor ga ak darajaay aljuma ànd ak koor ga. Ku julli ñaan Yàlla ci nisfu saxbaan wala rajab guddi ga njool màkkara ñaan, ñu fal sa julli ya limu malaaka ya ca asamaaw ak ya ca suuf ak rakka ya. Ñaari julli ñu saafo xante aljuma julli ci yónneen Yàlla dootu leen duma. Taxawlu naa fii ngir xibaari julli ma ne su ko jeexal ndemoo nuy jàlle. Li la Yàlla faye gaa yee julli ci gën ji yónneen fu ñu toog naa salli, ak ña tabax juma di julli jàkka, di jullee jàkka ngir darajaay xayrul wara njool Màkka. Jumaa yi Tuuba ba Madina ak Màkka, jumaa yi Njaareem buqaatun mubaaraka. Waa ju fi dem ngir Yàlla ak yónneen ba, lii lañu koy faye ci barke Bamba. Kon Serigne Moussa Ka, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, barke borom da julli ci yónneen mu ngi noonu mbokk yi.